Waaye naka noonu tamit nit ki su lekkee te lekk gi bëgg mu gaaw a rees, ndeke huile d'olive dafay reesal aw ñam ci anam bu gaaw. Waaye naka loolu tamit huile d'olive dafay traité deret, dafay raxas deret, day tax deret set. Te deret bu setee nit ki am na mille chance pour wér, ndax deret ju tilim ci la jàngoro ju bari di sosoo. Kon nit ki saa bu deretam tilimee rek tawat commencé na ñëw ci yaram bi. Waaye tamit noonu la baaxee ci res bi, ak res gis nga ni mu amee importance ci doomu aadama. Huile d'olive dafay nettoyer foie. Waaye tamit huile d'olive noonu la baaxee ci li nga xamante ni mooy yax, nga xam ne dafa fees dell ak wàllu calcium, te yax dafa am importance doomu aadama. Nga xam ne fasu fasu yooyu yax yi am, parce que yax nangu naa dékkéerle waaye nanguta laalante, nangu nañoo jàkkaarloo waaye nangu ñoo jonjoo. Kon da ngay gis ne ma ngay joxoñ lii nga xam te moom la ñuy wax rhumatisme. Ndeke huile d'olive da cee am solo lool. Huile d'olive noonu la amee solo ci ki koy jëfandikoo pour mu bañ a am li ñuy wax insomnie, di tëdd di xoole ba bët set, wala ngay tëdd di xoole ba fajar nga soog a nelaw. Ndeke huile d'olive am na solo ndeke. Waaye huile d'olive ba tey dafa bokk ci ki koy jëfandikoo dafay nettoyer lii ñuy wax boli. Dana am jàngoro yoo xamante bi du la mën a dal ndax jëfandikoo gi nga koy jëfandikoo, ndax ñi nga xamante bi enzyme daf leen yomb lu jëm ci wàllu goitre. Boo dee jëfandikoo huile d'olive Yàlla mën na cee musal, soo ko aman ak soo ko amut. Boo ko amee nga di ko jëfandikoo yombut nga bañ koo jëfandikoo. Maanaam ki am goitre di ko jëfandikoo baax na ci moom. Dinañ wax nan lañ koy jëfandikoo buñ ci àggee incha allah ci kanam. Waaye dafay nettoyer, huile d'olive dafay nettoyer deret, waaye dafay nettoyer partie yi nga xamante bi dafa sensible. Ki koy jëfandikoo tamit pour mu amee hémorroïde day jafe, du yomb pour mu am hémorroïde. Waaye ki koy jëfandikoo tamit du yomb pour mu am li ñuy wax migraine. Waaye ki koy jëfandikoo tamit dina am gët yu leer naññ, nga xam ne xeetu glaucome ya ci aju su dee yaa ngi koy jël Yàlla mën na la cee musal, moom huile de zeytun. Waaye ki koy jël tamit Yàlla mën na koo musal ci li nga xamante bi mooy dongu. Dongu nag mooy yor kaas di kat kati ba kaas bi wadd, mooy lox yu metti yooyu. Waaye ki koy jëfandikoo tamit Yàlla mën na koo fegal cancer, ak cancer bu mu mën doon, moo xam cancer u sein la, ween, cancer u bu mu ci mën a doon rek, Yàlla mën naa musal ci kiy jëfandikoo diw bi. Yàlla mën na koo musal ci bu ko amuloon mën na ko bañ a am, waaye bu ko amee tamit mën na koy traitoo ci huile d'olive bi, incha allah dina ci ñëw. Waaye tamit noonu la baaxee ci xale bi nga xamante bi xiiban gi dafa dem ba ëpp doole, nga xam ne yaa ngi gis at yaa ngi dem te moom xale baa ngi gën a xiiboon rek. Waaye noonu la baaxee ci biir bu am air, biir boo xam ni dafa am air, huile de zeytun bi da cee am solo. Waaye noonu la baaxee ci ñi nga xamante bi seen bët yi, seen gët yi dafa xaw a lëndëm ba tey, mën nañuy jël huile d'olive bi bu ñu tëdd rek ñu diw ko ci mbarum bët mi, Ci suuf, ci misaal, ñu tooyal seen loxo rek diw ko fii. Loolu lu baax la ci ki nga xam ni bët yi dafa lëndëm. Waaye huile d'olive tam nis koy naanee noonu lañ koy diwoo, li ñuy wax tocc mu ko ci olof, dis koy tocc mu ko, waaye am na yuñ koy booleel pour mën ko tocc mu ko, dinañ ci ñëw. Kon lu baax la ci peau, ndax dafay dundal deru yaram, day tax yaram maanaam nooy, waaye day tax yaram dund, day tax nit ki tam day rajeunir, maanaam nit ki day delluwaat xale. Ki nga xam ne dangaa bëgg delluwaat xale, del jëfandikoo huile de zeytoune. Ñi nga xamante bi bëgguñoo màggat, donte mënta ñàkk, waaye boo ko dee jëfandikoo maanaam kenn du la gis di la jox sa at yi nga am. Huile d'olive noonu la baaxee ci ki nga xam dafay gaaw a sonn. Am na ñoo xam ni buñ doxee tuuti rek di appaat, rawate nag ku yéeg escalier. Am na ñoo xam ne ci sangu rek, sang seen yaram rek, bu noppee dañuy mel ni ku daw ay kilomètres. Kon huile d'olive gis nga ne côté boo ko xool rek mën na ci dara. Te diw la goo xamante bi day lakk graisse ga fa nekk, waaye du la may, du la jox graisse. Casserole bu bon bi da koy génne ci yaram, di la jox nag bu baax, te du la jox bu bon mukk. Waaye ku bëgg sant dëgg di nga ko ut di ko jëfandikoo. Ki ragal suukar muy jabet baax na ci moom, waaye noonu la baaxee ci borom tension yi, nga xam ne boo ko dee jël tension moom du am ak yow benn problème. Waaye noonu la baaxee tam ci ñi nga xamante bi dañoo ragal la am AVC. Ki koy jëfandikoo AVC du ko daaneel. Waaye ñi nga xamante bi dañoo amee ndigg luy metti, moo xam infection moo koy joxe, wala ñu am nerf sciatique, wala ñu amee hernie discale, wala ñu amee fissure anale. Ndax hémorroïde ak fissure anale bokkut. Bari na koo xamante bi da ngay gis ne dafay faj hémorroïde te fekk fissure anale la am. Muy ay xeet yu jegeñaatoo te wuute ay melo. Kon diw bi di huile de zeytoune moo tax ñu waxtaane ko pour ku nekk mën cee gis sa bopp, ku nekk xam ko, xam lan mooy njariñam. Te li ci gën a yéem mooy ki koy jëfandikoo dafay jox sécurité bu doy, bu dee res wi da koy aar ba dara du am accès ci moom, day aar jëmmi yaram wi. Kon kooku mooy huile de zeytoune. Te noonu lay dimbalee ki koy jël tàngooru yaram wi dégagé. Am na ñoo xam ne dañoo am chaleur buy dégagé seen yaram bi, muy chaleur bu metti boo xam ne lu ci ëpp guddi lay leen dal. Huile de zeytoune nekkee lu ci am solo la. Waaye bàyyiwul jigéen ñi nga xamante bi karaw rek moom leen bëgg. Huile de zeytoune dana sëqal karaw, waaye noonu la baaxee tam ci ki bëgg wey yu gudd, waaye noonu la baaxee ci ki bañ yaramam déformé wu yenn déformé yi. Kon zeytoune mu ngi noonu, muy garab goo xamante ni wii am na lu mu bokkule ak garab gi nga xam ne moom la ñuy wax gang. Am na ñoo lu mu bokkule ci ay melo. Ba tey jigéen ñi nga xam ne dañuy tollu diggante, nga xam ne li ñuy wax jafte, huile de zeytoune bi da cee baax trop.
Waaye tamit huile de zeytun noonu la baaxee ci góom yu tooy, góom boo xam ne du wow benn yoon, noonu la ci baaxee. Atta sax ba ci li ñuy tuddee góomu robaale, am na ñoo xamante bi da ngay dégg ñu ne la góomu robaale. Kon zeytun mi ngi noonu. Su ko defee ki nga xamante bi da cee bëgg a fegu ba bëggu am cancer, mu ragal cancer, mu bëgg cee fegu, ragal cancer ci jëmmam, dafay fexe ba am limon, ndoxu limon. Ci misaal, bu ci amoon lu toll ci litre, am fee litre, saa bu xëyee balaa lekk dara day xel, day jël kudd bu ndaw natt ko ci limon ji, sotti ci benn kaas, nattaat ci huile d'olive bi ba mu fees, mu sotti ci benn kaas, yëngal rek daal di naan. Loolu aw yoon la ci ñi ragal cancer, waaye aw yoon la ci ñi ragal suukar, waaye yoon la ci ñi ragal rein, waaye aw yoon la ci ñi ragal AVC, waaye aw yoon la ci ñi ragal seen deret di am jafe-jafe. Kooku mën nga ko jàppee ab diir nga daal di arrêté, boo toogaatee ba mu yàgg nga daal di defaat. Aw yoon la ci loolu. Boo koy tàmbalee nag, bu ci ëppal, tàmbaleel ci kudd gu ndaw. Boo demee ba sa yaram mi tàmbale koo miin, nga tàmbalee sensé kudd bu ndaw bi, jël kudd bu mag, di ko defee comme noonu. Boo xëyee suba teel rek, avant ngay lekk dara, nga njëkkal ko sa biir. Loolu boo ko jëlee semaine rek, da nga gis li mu liggéey ci yaram, ndax yaram moom loo ci def bu dee dëgg la rek, yow yaa koy njëkk a xam ki la koy wax. Yoon woowu tamit ñi nga xamante bi dañuy seere, ndax seere jàngoro la, façon boobu tamit bu ko dee jëlee noonu tamit day génn seere. Ki amee début li nga xamante bi mooy cancer, bu fekkee ne soreegut, su amee huile de carotte mën na ko cee mixé boole kook moom ak huile de laaj, di ko jëfandikoo suba teel ak gannaaw tàkkusaan. Kooku tam lu ci am solo la. Ki nga xamante ni dafa bëgg karawam di gudd, maanaam mu ñàkk karaw, mën na koo boole karité di ko diw ci bopp bi buy tëdd, mu takk bopp bi, bu xëyee mu raxas ak ndox mu tàng. Kooku baax na ci karaw. Ba ci estomac yii nga xam ulcère, bu boobaa danga koy boole ak lem di ko jël suba teel laata ngay lekk dara. Ba tey kuddu gu ndaw lem, kuddu gu ndaw huile de zeytun bi nga sotti macc. Kooku baax na ci ñi amee estomac, moo xam ulcère, góomu biir. Ki am graisse ba muur xol bi, graisse gu bari, bëgg wàññi poids am, ba tey mën na koo booleeg limon. Boobaa mën naa jël kudd gu mag ci limon sotti ci kaasu ataaya, kudd gu mag ci huile de zeytun bi sotti ko ci kaasu ataaya, yëngal naan suba teel. Bu demee ba tàkkusaan mu def ko noonu, mu jàppoo ko lu mat 10 jours, xool ba xam lu mu gis. Ki nga xamante ni dafa amee sëqët, ndax da nga koy gis koo xam ni fu mu toll yaa ngi dégg muy sëqët, ba tey zeytun bi ak citron limon bi, ba tey kuddu añ natt ba mu fees ci ndoxu limon sotti ci kaasu ataaya, natt ba mu fees ci huile bi sotti ci, jaxase ko naan bu xëyee ak bu ngoonee, balaa mat semaine nag da nga gis sëqët googu rek daal di arrêté. Ki amee cancer bu ko dee jëfee noonu moom day freiner góom bi ba du màgg, waaye boobaa tamit limon, ndoxu laaj, ndoxu koroot.
Limon, ndoxu laaj, ndoxu carotte ak huile de zeytun bi moom lay boole. Su ko boolee nag, lu ci nekk day tolloo, lu ci nekk bu ci mën a amoon kaasu ataaya ba mu fees, mu jaxase ko ci benn biteel. Saa bu xëyee mu jël ci kuddu, bu añee noonu, bu reeree noonu. Kooku day freiner li nga xam ne mooy tawati cancer, te bu ko toppee góom bu day wér incha Allah, bu fekkee ne demut ba ëpp. Ki nga xamante dafa amee góom bu tooy te mu bëgg mu wow, su boobaa day jël huile de zeytun bi, ut xobi niima, mën a am tóortóor yi nag moo gën, bu ko amoon mu jël xobi niima yi rek, weer ba mu wow, mu dëbb ba mu mokk, sungu soosu mu xiiwake ak li nga xamante bi mooy huile de zeytun bi, diw bi, di ko def ci góom bi. Du yàgg da ngay gis day gëmm,